Ci kanam dafa xat, ci kanam nag dafa xat, ci kanam oto yi demuñu de.
Sénégal war la nag chaque jour. Day firndewu ndax lii boo xoolee dafa mel ni ñun suñuy maam war nañoo toog.
Dëgg la.
Mamadou Dia ak Senghor nañ demee woon sama wor tëj ko, yaakaar ja amoon ci Mamadou Dia lépp mu ko sànni ko ci àll. Nga jóge ci Mamadou Dia, diggante Ablaye Wade ak ay ñoom Idriss Seck warante. Ñun ñu demoon ba yaakaar ne loolu jeex na, ay ndaw xeex ba 80 personnes ñàkk seen bakkan, ay 3000 personnes ci nit ñi dee. Fi Sénégal fi mu jóge ak ndaw ñi li mu leen jaral, mu jël loolu lépp ak ki nga xam ne moom moo xool ba xam ne man nii situation yi ma bëgg Sénégal génn ci sooy projet bi sooy Pastef, mu daal di xool ne Diomaye mii mooy man maay moom, jox ko réew mu wor ko. Kon nag taarixu Sénégal wor réew. Waaye nag la woon te Mamadou Dia du ci Ousmane Sonko. La ma waxoon Macky Sall laay waxaat Diomaye Faye. Deuxième mandat bu fekkee ne moo nekk sa xel mi, da nga koy yemaleeg sa laaxi ngénte, doo ko mos. Du ko mos, du ko mos. Dama ne bu fekkee ne Ousmane Sonko bi mu wàcce xelam dafa nekk ci deuxième mandat, na ko yemaleeg laaxi ngénteem, laaxi ngénte. Moom Diomaye na ko yemaleeg laaxi ngénteem, na yemaleeg deuxième mandat ak laaxi ngénteem, du ko mos. Waaw, xam nga lu tax? Li ko mën a may mooy Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection. Te Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection, Ay bakkan lañ ci teg, ay bakkan, bakkan yu bare. Bak xoolal, man dama leen di waxoon naa leen, Macky Sall waxoon naa ne ko Ousmane Sonko boo ko tëjee da nga jël ay bakkan yu bari. Am na wala amut? Diomaye Faye mii bu jéemee éliminer Ousmane Sonko ba du bokk ci élection 2029, dana jël ay bakkan yu bari. Kon nag bu mu ko jéem laal asamaan, jërul jéem, jërul sonn, doo ko laal. Nañu bàyyi Ousmane Sonko te situation bi mu dugal Sénégal nag na ko seere, ñun suñu yoon nekku ci.
Déet, ci 2 ans yi.
Lu ci suñu yoon?
Ah, ñoo àndoon de.
Mais ñun suñu yoon nekku ci. Xool na situation ba xam ne moom xool na ba xam ne Non, moom xool na ba xam ne Situation bi, ku ñu dugal situation bi?
Situation bi ñoo àndoon de. Projet bi ñoom ñoo moo ñu wax joxoñoon. Jomaay Sonko de moo ñu ko joxoñoon.
Diomaye Sonko ban?
Sonko mooy Sonko.
Woykat bi nga xam ne Jomaay Sonko.
Sonko mooy Sonko.
Waaw, de da nga naan Diomaye moo doon Sonko.
Ah, Diomaye moo doon Sonko.
Waaye léegi Sonko du Diomaye. Man daal li ma wax mooy dama ko ne nañu bàyyil Ousmane Sonko. Bu jaayoon Sénégal suñu yoon nekku ci, bu jaayee Sénégal suñu yoon nekku ci, dégg nga? Waaye Ousmane Sonko moom bu ko loxoom laal, bu ko loxoom laal, bu ko loxoom xosi. Billahi wallahi tallahi, Rëbës gii ñu tëddoon 3000 personnes tëdd Rëbës, tey jii lañ ta pare pour tëddaat Rëbës. Ñi faatu woon itam, bu fekkee ne la mu bëggoon ca jamono yi Macky Sall bëggoon moom la bëggaat, ña faatoon dinañ faatuwaat. Man nag duma magam, xamoon naa ko, magam waxoon naa ko, waxoon naa Macky Sall ne ko boo bëggee jàmm bàyyil Ousmane Sonko. Diomaye Faye, boo bëggee jàmm loo mën a def baax na, mais bu laal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko kenn du ko laal. Maa ngi lay wax nag ne la bul yaakaar, bul yaakaar, bul yaakaar police, bul yaakaar gendarmerie, bul yaakaar kenn. Gëmal Yàlla ne deuxième mandat doo ci jot, deuxième mandat doo ci jot. Te man nag li ma bëgg su ma doon suñu Sénégal yi ni ñu def, dañ koy ñaan mu démissionné. Waaw, mu démissionné. Xam nga tax mu démissionné? Am réew boo ko mënut a yor, mënoo koo gouverner. Ki la doon jàppale di la jàppale 2024 ba di la jàppale ba léegi, nga xëy ne ko mënatuma ànd ak yow, mais kon yow mënatoo yor réew mi, di démissionné. Yow dem nga njaga ñaaw, njaga ñaaw doyuñu la, faluñu la. Ousmane Sonko jël na la, jox naa la, nañ la jàppale. Sénégalais yi, maire yi, paa yi, weeru koor Touba Mbacké kenn kenn lekkul naanul, am yaakaar lool ne suñu dikkee réew mi dana baax. Nga xëy ne yow Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy espoir Afrique, espoir jeunesse bi, nga ne ko mënuma ànd ak yow. Kon nag ñun li may ñaan, li ma lay ñaan rek muy sa jàmm, démissionnaire. Boo démissionné, joxaat ñu suñu réew, ku ñu neex ñu jox ko, bu ñu neexee sax jox ko yaaw jàll. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na beneen doom bu tudd Khalifa bu xëy suba tamit changé tur bi. Donc ça veut dire que ñoom seeni relation ñu ngi fi, mais étatiquement parlant, fu mu toll nii ku ne xam na boor ba nga féete. Ousmane Sonko bu xëyee suba wëri ay militants, Diomaye bu xëyee suba nekk moom tamit ci mu ne, parce que moom la ñu dénk réew mi. Donc yaa
Mais loolu ma jaaxal mooy Sénégal dañoo ndax premier ministre
Non, waa kër, parce que Sénégal bu fi dàqaat premier ministre, premier ministre seen bopp rek moo leen doon sax vraiment. Ñun fii premier ministre bu fal woon ak premier ministre bu folleeku la ñu yemale woon. Ñun yooyu yitteel. Man sama genre bi moo ma ne woon peut-être kan moo nekk sax premier ministre gouvernement wu Abdou Diouf, kan moo ko mujjee nekk premier ministre, xaw ma. Boo ne ma am na xale yu bëri, boo leen ne woon gouvernement wu Macky Sall kan moo ko mujjee nekk premier ministre, xamuñu. Mais ka nga xamante ne moom la ñu dàq tey ba peut-être nit ñi di jooy, ñii di jubilé, ñii di nangam, la mu représenté politiquement parlant la te kenn mënut a weddi ne ki nga xamante ne moom moo fi fal, ki dàq tey, ki ko fal la dàq. Loolu moom moo peut-être nekk lenn loo xamante ne moom moo doon problème mais.
Je suis prêt laa la wax, bu nekkoon tey tey dañuy wàcc, ñu wàccaat delluwaat ko. Sonko moo ñu ko jox. Ah, après Tabaski yow mooy soxna, maanaam Sonko mooy xool, Diomaye mooy xool, mooy décider, mooy décider. Lii dugaluñu ko nag, c'est un frère de parti, mais lii dugaluñu ko nag, parce que ñun dañuy jàppoon ne carrément nit ki projet bu mu rédigé, moom moo ko réclamé que celui qui a rédigé le projet, donc il doit appliquer, c'est-à-dire toutes les Règles et c'est-à-dire les codes du projet. Donc on peut pas en quelque sorte ñun ñu toog ba jamono bi xeex depuis la mort de Macky Sall, ñu jógee foofu dem prison, ñëw ñu foogoon ne peut-être dëkk bi day changer avec la rupture qu'il avait même incarné. C'est l'incarnation de la rupture qui nous a vendu depuis un certain temps. Maintenant, depuis 2025, on a vu que c'est-à-dire cette rupture nous a causé beaucoup d'énormes de choses, parce que tey xam nga lan moo Mu dégage Ousmane Sonko, non seulement FMI, non seulement restructuration, maanaam dafa bëggoon nag FMI ñëwaat pour maanaam ñu fi nekkoon luubal askan, luubal alal askan.
Aw ma son de. Sama son nga
Donc c'est ça que Sonko a compris, raison pour laquelle Sonko n'a pas démissionné, mais il nous a donné les cartes dans maanaam dans nos mains, parce que tey lii moo ñu gënal. Sonko bu démissionné woon, c'est-à-dire c'est l'habitat politique, mais aujourd'hui Sonko n'a pas démissionné, c'est lui qui a sera dévoqué Sonko. Kon nag tey am na yenn yoo xam ne ñun suñu sag la, ñun waa Pastef, Pastef itam suñu sag la. Tey ñun ay ndaw lañ yoo xam ne Sonko dañaa woon yoon jàngal ñu politique, te on restera sur cette ligne. Ñun amuñu lenn loo xam ne la ñuy xool depuis Mamadou Dia, cette trahison qui nous a, c'est-à-dire maanaam mun xaw ma nan laa koy expliquer, depuis Mamadou Dia, Senghor a trahi Mamadou Dia. Tey aujourd'hui Diomaye nous a trahi. Il a trahi, il a trahi parce que on trahison qu'il avait fait, parce qu'il avait juré devant, c'est-à-dire toute une nation, il avait juré que lui, il va respecter, c'est-à-dire le projet de Macky Sall. Mais aujourd'hui, Diomaye, il nous a votre fini dans je ne voulais même, voilà, je ne voulais pas même lancer certains mots, mais bon, nous resterons derrière Ousmane Sonko et nous serons le bouclier du projet.
Macha Allah.
Mais Sonko yow daa mel ni am
Non, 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 mais question bi ma doon laaj léegi moom nga ñu ñëwaat.
Waaw.
Parce que coow li ndax mënul xaar Pastef dañuy côté gauche, ñu côté droite.
Non, loolu mënta nekk.
Boy Dieye.
Mënul Pastef ñu ngi waajal dem seen congrès.
Boy Dieye. Dieye, ñëw ni waay nga
Fal seen président de la seen président du parti, nekk ci li ñu war a nekk, keneen ku ne nekk ci li nga war a nekk. Mu amul lu mu ci yàq quoi vraiment. Te boo gisee ñii nga xamante ne li ñuy waxee nii, donc am na leneen loo xamante ne alaaji daal, l'essentiel daal nanu bàyyi rek yàlla def li des. Jërëjëf papa, yow ñu dajee Mais daal Diomaye mënoon na bàyyi tam bañ seeni dawal ba mu soog koo dàq rek.
Ñoo pare, ok.
Kon ni yokkal nañu ay liggéey, yokkal nañu ay wax.
Wax wax rek moo tax amagul de, tax amagul de.